Kuñ ci war a teg loxo di nga teg loxo.
Jërëjëf soxna Ndak Mbacke ci jàngat boo am solo bi. Alors, l'information beneen bi nga xam ne ni ki dem ba léegi mi ngi daw, mu di le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye dafa daal di rek convoqué d'urgence les membres du bureau de l'Assemblée nationale. Am na ñu bëri ñoo xam ne nag dañu jot ñu yenn ci ay dossiers dañu daal di examiner, bokk na ci mbirum Ousmane Sonko ak yu mel, waaye daal ñu ngi leen di examiner ñu dossiers yi nga xam dañoo nekk en instance ak déroulement bu Assemblée nationale. La soxna Ndak, lan ngay nar a jàpp ci convocation bureau bu Assemblée nationale?
Bon, xam nga Abdou.
Oui.
Assemblée nationale bànqaas la boo xamante ni ñoom dafa am nu ñuy liggéeyee. Nu xaw a wutee sax ak yeneen institution yi nekk ci réew mi. Xam nga, pouvoir législatif la ñuy wax, wute na ak exécutif, wuteeg bu baax a baax ñi nga xamante ni moom moo di judiciaire bi. Ni muy doxee. Ñoom am nañ pour di woote ay section ordinaire comme extraordinaire, am nañ itam pour mbir fu mu bu toll fenn fi ñu woote pour éclairer seen biir ay dossiers. Déjà ñoom pare nañ ci li ñu waroon def concernant budget yeeg yooyu noonu. Mais Abdou, entre-temps, le président de l'Assemblée nationale décidé convoquer membre conférence des présidents, et je précise du bureau bi, membre conférence des présidents la ñu convoqué en réunion 29 décembre bii nii, 10 heures bu jotee ci salle Marie-Joséphine Diallo. Nga xamante ni ci bâtiment yu yees yi la ñu nekk. Léegi nag, ordre du jour bi lan la? Ñu ni calendrier de travail pour l'examen des affaires en instance. L'examen des affaires en instance nag, Abdou, loolu Assemblée nationale yàgg na koo bind. Mais l'examen des affaires en instance, est-ce que xam nga ba ñu yëkkati mbalaanu kiiraayu Moustapha Diop loolu la woon? Bi ñuy yëkkati mbalaanu kiiraayu Farba Ngom loolu la ñu bindoon. Bi ñuy am na fi lu fi xewat, ça veut dire seen ay termes la yoo xam ne ñoom seeni jargon la, comme ñun ñii nga ni jargon journalistique ci lii ci lii, ñoom loolu tamit seen ay jargon la bu nu bëgguleewul fësal li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. De en plus, beneen affaire, réunion la boo xamante ni dañu woo président yi. Ñi ngir ñu ñëw ñu waxtaan ci naka la ñuy liggéeyee ci li nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Léegi nag ñoom moom El Malick ak waa assemblée ba tey nii may wax yow communiqué gunu ci lan moo waral ñu woote. Ba si ay député da nga leen di woo di leen laaj, ñu ni la xamaguñu, mais njort ñoom njort nañ du mbirum politique. Maanaam lu jëm ci ba tey mbirum budget bi laak mbirum koppar.
Doxalinu Assemblée nationale.
Doxalinu assemblée, mais lu jëm ba tey ci koppar gi. Lu jëm ci koppar yi ñu doon voté la ñu wax. Léegi comme version yi dafa bëri, te ñun li ñu tàmmal suñuy internet ba nu ñuy topp mooy di leen vérifier ay xibaar. Moo tax fii ba lundi incha Allah, surtout demain matin, ñun dinañ fi toogaat wax leen lu leer ci li waral boobu convocation.
D'accord, jërëjëf Abi Samba Ndiaye, jërëjëf Serigne Mbaye Faye, jërëjëf Abi Diallo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaane. Ablaye Waaj, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Bàcc caché, bàcc yow bul caché visible waay, ak Serigne Mbaye Faye, ñu ngi leen nuyu en tout cas yéen ñëpp, di leen ziare bu baax a baax. Alors xam ngeen ni Cheikh Bara Ndiaye ma tukki woon ñëwaat na ak ay révélation yoo xam ni yu am solo la, daañu ci waxtaan ci anam ba mu gën a yaatoo. Waaye laataa loolu rek, xam ngeen ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ordre bi nga xam ne jox na ko Aminata Touré, mu daal di taxawal la coalition Diomaye président, waaye dem taxawal seenu ab siège fële fa nga xam ne rek moo di sur la VDN. Xam nga ni mbir moomee andi na polémique ba tax ki nga xam ne rek moo di Khadija Mayekor Diouf, nekk maire bu Golf Sud, moom itam daal dinay addu rek, yëkkati ay kaddu yoo xam ni du neex benn yoon ñi nga xam ne rek kooku mu nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax moom la mu xam ne rek ni mënuñu dem ci ambiguïté, maanaam soit da ngay bokk Pastef wala nga ñàkk a bokk ci Pastef, soit da ngay bokk ci li nga xam ne moo di projet bi wala nga génn ci projet bi. Te loolu yëpp dafay am ay conséquences. Conséquences yi moo di bu fekkente ni tu es militant du parti Pastef, dafa am des ay chartes yoo xam ni moo tënk boobu lee kuréel politique. Te it boo ko génnee dañu lay li nga xam ne rek moo di exclure ci parti bi. Alors soxna Ndak, la persistance ak pression bi nga xamee ni Khadija Mahécor Diouf moo ngi ko waxee, ndax njort nga ni tey jii bureau politique bu parti Pastef dafa war a dàq ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, militant de Pastef?
Waa léegi Abdou.
Oui.
Xam nga Khadija lii la wax.
Oui.
Déglul, dani: Tout militant qui s'éloigne délibérément des règles, des valeurs et de la discipline du parti doit être exclu, quel que soit son rang, son statut et sa fonction. Xam nga lu tax ma relire la texte bi textuellement? Dafa am ay termes yu mu utiliser yu ma yitteel. Nee na règle, dégg nga wax ci. Nee na discipline du parti. Waaw, léegi nag teg ci exclu. Abdou Khadre, kan la ñuy waxal? Le militant de Pastef, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam nga fii moom ab dama fiy taxawandi.
Allez-y.
Bassirou Diomaye dafa nekk militant Pastef. Bi ñu taxawalee Pastef ba pare, ña ko taxawal, bi ñu woowee Ousmane ni ko yow lañu gis Sénégal nga doy ñu pour mën a jiite lii ñu sumb ñun ñëpp muy Pastef. Ousmane bi muy ñëw, bokk na si ñi mu njëkk a waxal Bassirou Diomaye. Bokk na ci Père Mayebe, bokk na si ñeneen ak ñeneen. Ñooñu, Bassirou Diomaye xamul politique, xamul nu ñu koy defee, musul politique. Syndicaliste bi ñu yi ñu doon ñoom ñooñu sax, Ousmane Sonko moo leen ko def. Ndax Ousmane bi muy xëccoog Amadou Ba, jamono jooju Amadou moo nekkoon directeur ba des impôts et domaines, Ousmane nekk inspecteur. Ousmane Sonko décidé ni dañuy taxawal syndicat ci léegi ci fonction publique, parce que musuñu xel musu ko woon xalaat. ENA la ñu jógee, mën na ni waaw, ñii ñooy administration bi, ñu ñooy jëm nekk ay ministres et cetera, fonction publique bi la ñu ne. Ñoom ñooy gérer lépp lu jëm ci réew mi, mbirum impôt, mbirum domaine. Te Abdou, ñoom seen secteur dafa nekk secteur bu crucial ci réew. Léegi ñu ni ñoom duñu am syndicat. Ousmane Sonko a défié l'autorité pour la première fois ci taxawu syndicaliste, syndicat boobu noonu. Mu taxawal ko ba pare am ci ndam ci kanamu Amadou Ba, ci kanamu Macky Sall. Première défaite gi ni njëkk a am ci seen diggante ak Ousmane Sonko, défaite boobu la woon. Léegi Ousmane réussir na coup bi. Syndicalisme taxaw na. Bassirou Diomaye bokk. Père Mayebe bokk. Ñi nga ci gis ñi ñëpp nekk impôt et domaine, nekk ay syndicat, ñoom ñëpp ñu bokk. Léegi bi loolu yëpp amee, bi nu duggee ci politique avant 2014, Ousmane Sonko politiqueul. Ousmane dañu woon moom du politique ndax bëggu ko. Nee na day soppi nit ba pare day soppi sa jikko. Moo ko wax. En 2014, avant ñu koy dàq, mu commencé, gis ngeen yéen, peut-être nit ñu bari tey la ñu commencé di bàyyi xel ay acte Ousmane Sonko. Ousmane, est-ce que xam nga saa yu mësaa naa génn, Amadou Ba da daan attaqué. Amadou la doon attaqué ci doxalinam, doon ko ŋàññi ci direction bi ni mu ko doon yoree, doon def ay révélation. Sénégalais bu xamee lanceur d'alerte na jàpp Ousmane Sonko, ndax ay jamonoom lanceur d'alerte dëggantaan la doon def. Il était un lanceur d'alerte. Loolu gêné ñu bëree bëri ba nu indi ni ñu ko dàqee. Ñu dàq ko, ñooñu ñëw ni dañu politique et tout. Ousmane bañ, ñu naan ko mën nga changer te yow ni ngay gisee, yow doo politicien, ni ngay gisee dina tax réew mi soppeeku. Ousmane Sonko àndandoo ak ñoom, mu woo Bassirou, Bassirou ñëw. Abdou Khadre, ñoom ñaar ñu cheminer ensemble. Lépp lu as gor di doon ci bànqaas bu ay nit bokk, Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox nañ ko ko. Bassirou dafa ñëw, balaa ñu koy dénk ay secrétaire u parti ak yooyu, Abdou, dénk nañ ko fii diaspora. Jël may mun a jéey mën ko dénkoon ni ko déedéet merci, léegi jël ko moom mi dénk ko diaspora bi. Dénk nañ ko cadre yi. Mooy cadre Pastef ak organisation bi. Est-ce que xam nga ni charte yi yëpp moom moo ko bind? Charte yi moo ko bind, règlement intérieur yi Bassirou moo ko doon bind. Loolu yëpp parce que moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, en tant que militant de Pastef, dafa amoon luñ ko doon cër buñ ko joxoon, mu ko doon doxal. Ba ni muy nekkee le secrétaire général du parti. Xanaa xamoo ni cadre ñu bëri Ousmane xamuñu ko, Bassirou la ñu xam. Moom lañ doon jëflanteel ci bindum discours yi, moom lañ doon waxal, moom moo nekkoon seen interlocuteur direct. Moom moo doon woote les réunions, moom moo doon organiser loolu yépp, Abdou Khadre. Loolu yépp nag bu amee, parce que dafa yàgg am ku ko wóolu, muy Ousmane Sonko. Ousmane digganteem ak Bassirou da doon am sax ay jalousie interne. Doole gi mu ko jox, dayo gi mu ko jox, ni mu ko maanaam ni ñu fonkantee, loolu yépp Abdou Khadre am ci. Ay élection am, ndax législative bu nu fàtte, xam nga 2017 Ousmane Sonko bi muy dem plus fort risque, coalition Jot na la demee woon. Coalition Jot na mooy docteur Kay Teranga Sénégal, docteur Abdoulaye Niane.
Abdoulaye Niane way.
Abdoulaye Niane mii Def bi Touba dem rejoindre parti Diomaye président, dem les rejoindre coalition Diomaye président.
Touba.
Moom ci la bokkoon, ci jot na googu la bokkoon. Ak ñeneen.